Yow mi taayal sonal, nga xam li la war te defoo ko, amoo sax bëgg-bëggu def ko, xamal ne taayal lii moo koy waral. Ñàkk am jubluwaay, objectif, amoo sax foo jëm. Na nga tàmbalee tëral ay objectif. Soo xëyee, balaa ngay def dara, xoolal li nga bëgg a def ci journée bi yépp, nga bind leen ak heure ya nga leen war a def. Bopp bu ubbu, bari lu ci nekk ak mën a waaj dañuy waral tayal. Ngir moytu yooyu, li nga war a liggéey, def ko ay xaaj yu ndaw, def lu yem bam sotti, nga continuer ci leneen. Soo bëggee lekk ñay, mënoo ko def benn kuddu, impossible. Waaye soo ko xaajee ay xaaj yu ndaw ndaw, chaque jour nga lekk benn xaaj, lu mu yàgg-yàgg dina jeex. Liggéey yi ngay liggéey noonu la mel. Ñàkk énergie day waral taayal. Ngir yokk sa énergie, tàggoo ak taayal, del faral di entraînement. Bu la ko sa man-man mayee, ngay faral di lekk fruits lu bari ak légumes yi, di moytu lekk yuñ préparé ba noppi, comme fast food yi ak sukkar su bari. Jafe-jafe santé mentale day waral taayal. Santé mentale nag namuñ ci doon dof, waaye mooy dépression, di jàq ak tiit lu bari. Loolu suy dal nit ki, day yëg coono, du bëgg dara, dara du ko intéressé. Yow mi loolu dal, sàkkul ndimbal ci professionnel bu xam-xamam màcc ci wàll wi. Na ngay toog ak nit ñoo xam ne soo amee jafe-jafe danga leen ko mën a wax, ndax mën nañ laa jox solution. Jàngoro suñ ko weerul du faju. Jëfandikoo sa temps ci anam gu baaxul day waral taayal. Soo bëggee jëfandikoo sa temps ci anam gi gën, del def lii: xoolal li gën a am solo te mënul ñàkk, nga jiital ko, njëkk koo def ba mu sotti. Kon doo dugg ci mbir yoo xam ne mën naa ñàkk wala amul importance noonu. Beneen bi mooy liggéey bu nekk na nga ko amal heure bu muy diire. Su heure ba jeexee nga wàcc. Loolu day def nga yëg ne liggéey bi am na importance te dina yomb nga continuer ko.